Salaamaaleykum. Gannaaw bi ma leen expliquer décret flux yi nu muy demee, tey dama leen di wax yan métier la décret flux bi soxla. Yéen ñi nekk Sénégal ak Gambie, am na benn métier boo xamante ne malheureusement du ngeen ci bokk, mooy li jëm ci transport en commun yi ak ñi nga xamante ne ay camionnistes lañu. Léegi dinaa leen wax après yan dëkk la Italie soxla pour transport en commun ak li nga xamante ne moom mooy camionniste yi. Donc li nga xamante ne moom la ñu soxla mooy maçon yi, ñi nga xamante ne dañoo nekk ci hôtellerie wala ñi nga xamante ne dañoo nekk ci restauration, mécaniciens yi ci la ñu bokk, ñiy liggéey tamit ci télécommunication ci la ñu bokk, réseau informatique, informaticiens yi, ñoom ñëpp ci la ñu bokk. Ñi yor wàllum lekk gi, maanaam nit yore fi boutique boo xam ne wala supermarché boo xam ne ci affaire lekk la, mun na indi nit. Chantier naval yi, chantier naval bu ngeen ko déggee mooy fi ñuy defaree ay bateau. Leneen li ci topp moom mooy nappkat yi ak ñi nga xamante ne coiffeur lañ wala ay coiffeuse, électricien ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy plombier yi. Ñii bu fekkee indi nañ leen ci lavoro subordinato lay nekk, maanaam bu ñu ñëwee liggéey dañuy toog, bokkut ak li nga xamante ne mooy saisonnier. Ñii nag dafa am ay accords yoo xamante ne Italie daf ko am ak yenn dëkk yi. Heureusement Sénégal, Gambie ci la bokk. Léegi li jëm ci transport en commun ak li nga xamante ne moom mooy camion yi, Italie accord bi mu signé Albanie la, Algérie, Maroc, Moldavie, République de Corée, République Macédoine, Tunisie ak Ukraine. Donc loolu moo tax ma leen dem wax yenn métiers yi Sénégal ak Gambie bokku ci. Bu ngeen amee question, posé leen ko. Tey nag mooy le 1er novembre, tey la précompilation yi di commencer.